El Malick Ndiaye la. Yàlla na nga dund sax. El Malick Ndiaye moo nekk noonu. El Malick Ndiaye, l'ancien président de l'Assemblée nationale.
El Malick Ndiaye.
Waa ñëw jël pardon de. Nang rek. Mohamed, ana xës. Avancé, maa ngi koy gis. Kaay na. Ku nekk fële, ku nekk fële, ku nekk fële. Xoolal ma lii. Xoolal ma lii.
Kontaan ci yow. Waaw, mais fii nooy na de.
Dooro xale de.
Borom Yëmbal, borom Yëmbal. Yaay fier de Yëmbal, billaay wallaay wa taala.
Yow rek la ñuy topp. Yow rek la ñuy topp. Topp ci kenn.
Yaay fier de Yëmbal.
Ñu ngi leen far rek.
Bu leen nangoo mel ni ma siitu rek. Bu leen nangoo mel ni ma siitu rek. Brassard mooy nekk fee, gis naa leen de.
Yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci deuxième tribune bi ci kaw fële nële, vitre yi nga xamante ne ci ngeen wéeru, yéen ñoo ngalawaay, bu ngeen ñu mënee dimbali xaw cee arrière, bañ cee wéeru pour des raisons de sécurité, dinañu dimbali lool. Lii daal mooy liñ fi jot ci information, waaye jot ko ci alerte pour ngeen bañ a wéeru ci vitre yi pour des raisons de sécurité. Li ci des nag, dama leen di bàyyi ak Master, ñu commencé li nga xamante ne mooy suñu show ba kilifa gu màgg gi ñëw egsi. Kon Mister,